Doomi Dangu ñëw na, doomi Dangu ñëw na. Sama yaay
Loxo yi ca kaw. Ana loxo yi? Ana loxo yi? Ooy, loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Doomu Kawako. E doomu Kawako. E doomu Kawako. Doomu Kawako. Ey, loxo yi kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Ey, loxo yi ci kaw. Ey, loxo yi ci kaw. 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 Ey, doomu loxo yi ci kaw. Cheikh Ndiaye. Loxo yi ci kaw.
Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi ci kaw. Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi ci kaw.
Mbégte, mbégte ak victoire, victoire bu wow koŋ la ñuy am, incha Allah. Doomu Jàngo physiquement, moralement, mentalement dafa pare. Te dañuy daan, incha Allah. Gris 2 na préparé. Barki Serigne Bamba dañ koy wàcce.
Seere maa ngi def laal, maa ngi laal, dama seere.
Bëgg a wàcc Gris 2 rek. Ba pare ñun dañ solidarité, Tëngéej gi yëpp ñoo jóg si combat bi. Ba ñuy Tëngéej fépp ñëpp a jóg. 7 heures lañ fi ñëw organisé, avant 3 heures pare nañ si organisation. Ah. Non, dañ génn tey soutenir seen doom. Tëngéej dañ génn, ñëpp a génn tey soutenir Doomu Dangu. Te combat bi mooy combat déclenchement. Barki Yàlla, combat bi Doomu Dangu bu ko daanee Gris 2, incha Allah dimanche ak jàmm ñu commencé yéeg si kaw. Peut-être saa kees woo ñu laali ay franc, ñooñu foofu lañ toll pour yéeg. Te combat bi moo ñu ko mën a te incha Allah dimanche dañ koy waaj. Tëngéej gi yëpp maa ngi leen woo nag, supporter yëpp, dimanche bi teel a ñëw añ ba suur, ma may leen ay ticket, ticket kenn jaay ko, ñu may lépp. Ñu ñëw 30 car laa teg, feesal oto yi dem Dakar, ñu yëg ci kaw doomu yëngal suuf, ñu wàcc Gris mu dem ak gauche.
Maa lay siyaar, maam Cheikh.
Waa tey dañoo génn jàppale seen mbër, seen doom. Lan moo war a mobilisation bi tey?
Waaw, xam nga ne maa leen nii di la fay. Xam nga ne Tëngéej ñu ngi doog am combat bi mooy combat spécial pour Doomu Dangu mën a yegg si kaw. Mooy gis nga waa Dangu mobilisation bi ñu àndandoo doole Doomu Dangu, Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Siyaar naa la.
Loolu siyaar baay. Waa mbër, waaw, da nga ñaan rek Yàlla, Yàlla may ko ndam sedd guy, parce que ndam li ndam Tëngéej la. Combat bi dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Loolu ci yoon te xol la ñuy waxee quoi, barke maam Cheikh Fall.
Dañoo gis mobilisation bi tey boo xamante ni bu raar la. Daa bu ngeen supporté seen doom tey, ana looy wax tey?
Waaw, tey dañu kontaan, ah, dañu kontaan. Mooy Doomu Dangu mu dëkk Dangu, yeree Dangu, ñëw waa Tëngéej yëpp, parce que combat bi nekkatul rek pour Dangu, waa Tëngéej yëpp. Ñu gis mobilisation bu am solo bi, nga gis mbëru Tëngéej ji ñoom ñëpp a ñëw, nga gis waa Tëngéej yëpp a ñëw, gox ba gox, parce que quartier yëpp ñëw fi, kon dañu am kontaante. Loolu mooy wane ne Doomu Dangu dafa am sas, te sas bi mooy le 26 incha Allah mu ñëw Gris 2 daan ko daan bu sell bu am solo boo xam ne kenn du ko naan daan.
Nee nañ mu nekk combat déclenchement.
Ouais.
Feneen lañ jëm.
Ouais.
Ana yéen maanaam loolu koy wax moom mi bëri.
Ouais. En tout cas ñun suñu xel dal na, suñu xel dal na, parce que gis nañ signature contrat bi bu mu ñëwee, engouement bi mu am. Doomu Dangu léegi dafa professionnel, il est techniquement bien, il est intellectuel, il calcule, il réfléchit. Kon ñun amatuñu dara lu ñu ragal, xam nañ ne combat bi jaar-jaar na rek pour jëli couronne roi des arènes incha Allah. Jaajëf, merci.
Waaw, rafetlu ak di am mbégte rek, di am mbégte baax a baax si bés bi, ndax doomu suñu doom la, te am nañ yaakaar ne lamba ji neex lay doon incha Allah. Ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla may ko ndam, ndam seddu guy sax.
Siyaar naa la. Siyaar naa la mbër.
Magal naa la frère. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Tey Dangu dafa génn.
Waaw.
Jàppale seen doom tey jii.
Non, du Dangu, Tëngéej moo génn. Tëngéej moo génn. Lii lañ doon ñaan Yàlla quoi.
Mbëru Tëngéej bi xewle du yem, du yem si quartier kese, mais boo xoolee da ngay xam ne Tëngéej gépp génn quoi. Te incha Allah jour làmb ja mooy daax si kàttan.
Taxawaay bi ci forme tey jii.
Non, mu ngi si forme bu extraordinaire. Ñoo doon ànd ñuy entraîné ñun ñëpp, mais du bàyyi der la, jàmbaar la. Am combat ñàkk am combat la boole, day entraîné tout le temps. Yàlla ko borom bi fay xolam, fay ko coono yi mu daj, may ko ndam, parce que fi mu war a bëre du fii kese, 100 millions la war a bëre si kàttanu Yàlla incha Allah. Di si woo Tëngéej yëpp.
Open press waaw, ñu koy ñaanal rek, ñu ñaanal doom rek, parce que bés bi daf ñuy ñor quoi. Waaw, làmb daf ñuy ñor, dañuy ñaan Yàlla lu parce que lañ soxla quoi.
Tey nga ñëw foo xamante ne nii yàgg na fi wootee mbapat, fi ñu taxaw nii doomu Dangu yàgg na fi bëree mbapat. Tey boo gisee tey da ngay ñëpp a génn wuy si leen tey, kon nag wane na le 26 mai am na lu mu leen jaral.
Waaw, am na lu mu jaral, billaahi. Non, amul leneen luñ koy wax lu dul daan, amul leneen luñ koy wax lu dul gagné, parce que loolu lañ soxla jour boobu. Amul leneen luñ soxla lu dul gagné, parce que doom dafa war a prouver quoi. Après mu taxaw, xam nga di nga dem moog saage dafa war a leer quoi.
Mais gis na la gis.
Waaw, maa ngi nii.
Ama nañ la.
Bon, jégal naa ko.
Nga nekk doomu Tëngéej tey dugg si waa Tëngéej yëpp ñu ko see tàcc.
Non, kontaan rek, parce que lii mooy li ñu war quoi. Dañu war a gagné le jour yàggatul, mais dañu war a def Yàlla suturaal ñu am ndam incha Allah, loolu la ñuy ñaan quoi.
Gris 2 mooy adversaire bi gën a rëy ci tey doomu Dangu. État bu mu yore gis nga ko.
Waaw.
Dal na sa xel.
Waaw, non, dal na sama xel, dal na sama xel. Le jour que dañuy ñaan Yàlla ñu dem daan ñibbi incha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Loo ko digal mu xeex wala mu bëre?
Non, ñaar yëpp.
Waa tey rek pare na. Waa asalaamaaleykum. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonante bi, tubarkalla. Maam Cheikh, maa ngi nuyu waa Bantamba TV, am kontaan loo si li ma leen gis. Bésu doomu Dangu bi nag romb na bésu Sénégal, mais waa bésu waa Tëngéej la. Tey ku xool xam ne Tëngéej yëpp génn na, ku xool xam ne Lébu yëpp génn nañ, ñoom ñëpp taxaw nañu. Lu ñu amoon, lu ñu xamoon, lu sunuy maam jencoon, lu sunuy maam daan dox, tubarkalla, yëpp génn nañu ko, ñëpp a ko génne. Cosaan génn na, sunu culture génn na. Xoola yaay yi ni ñu toogee, xoola baay yi ni ñu toogee. Kon ñu xam ne combat bi ñu dañ ko bëgg, tubaarkalla. Combat bi dinañ xam ne ñoo gën a bëgg combat bi. Dañuy ñaanal doomu Dangu, yàlla ko Yàlla may ndam. Lii ku xool xam ne yaram moo ko ko may, teggi na moo ko may, fonk waa Tëngéej moo ko may, mais bëgg Tëngéej moo ko ko may. Doomu Dangu, yàlla ko Yàlla may ndam. Maam Cheikh, kontaan nañu avec Bantamba tout est possible.
Noo ko dundee mbër?
Mais neex rek, ndam rek, maa waata ndam rek, parce que dafa seral sunu xol ñu ñëpp waa Dangu, ndam rek, barki yonent bi kese.
Yaa booy, maa leen si bu baax.
Sall, na nga def?
Tey jii mu doon bis bu sensible, waxuma Dangu mais Tëngéej ñoo génn tey jàppale sa doom.
Waaw, xanaa kontaan rek ak mbégte gu rëy, ndax Dangu benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun ñu doon réseau des femmes, ñun ñu doon réseau des femmes nekk Dangu yëpp di jàppale waa Dangu. Doomu Dangu dafa uyu turam, parce que Dangu la dëkk, ñun Dangu la ñu dëkk, ñun ay yaayam lañu. Dañ ñëw nag pour jàpp ci bés bi, ak lu muy néew mu bari, dañ ñëw jàppale ko.
Maire yi dañ leen gis lu raar, maire ay maire tam ay open press. Tey jii yéen maire dañoo génn, maa ngi doon gis.
Non, dafa dëkk Dangu, bëgg waa Dangu, jàpp waa Dangu. Koo si gis man sama sët lay àndal. Kon nag bëgg Dangu, ñun ñuy réseau, bëgg réseau bi fu mu nekk rek fa fekk. Yàlla ko Yàlla may ndam lu rëy, yàlla ko Yàlla may ndam dara.
Seen maa leen siyaar bu baax.
Ay delloo ziar.
Seen doom doomu Dangu xewle def open press, ñu gis ko ñu Dangu, mais Tëngéej ñoo génn di jàppale seen doom. Ana lu ñu wax tey maanaam mobilisation bi gis
Loolu moo la war a wan ne donc affaire jëluñu ko caaxaan. Combat bi dañ ko jël en charge au niveau du quartier, au niveau de la ville. Donc Dangu ak Tëngéej ñoo jël combat bi en charge. Donc moo tax duñ ci wax wax ju bari, dañuy bàyyi ba dimanche ñu retourné nga xam.
Muy day ak mbër mu mbëru dëkk, maanaam mbër mu dangereux bu doon combat de déclenchement tey, ana loo koy wax moom doomu daangu?
Mbër la, mën nañ ko bañ a song daan ko. Mbër la, mbër la moo xam ne nekk na suñu portée, parce que boo xoolee doomu dàngu xam ne mu ngi ci forme, te ku mbër bu nekkee ci forme rek jar wóolu, ñun wóolu nañ ko.
Mais mbër, fii du sa place, mbër fee mooy sa place.
Waaw maam Cheikh, maa ngi lay siyaar, naka mu?
Mbër, fii du sa place, fee mooy sa place.
Waaw, damaa nekk si ay xaw a blessé tuuti rek, loolu moo tax ma toog nii quoi. Waaw, maa ngi si jàmm, maa ngi féex. Non, mbër am nañ si moom yaakaar, mu ngi si état. Te ku ñëw Tëngéej, ñëw particulièrement Dangu, gis ni gars yi taxawoo, nga xam ne moom pare na, gars yi am nañ si moom yaakaar. Ñu ko ñaanal rek Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu sedd guy, incha Allah, loolu lañ koy ñaanal. Rendez-vous bu dimanche la, le 26, incha Allah. Maam Cheikh, jaajëf.
Ñu lay siyaar ba mbër Bantamba ñëwoon tey ko bopp Bantamba taxaw yow waxtaan ak yow.
Waaw.
Suma doomu daangu, ana la ñuy wax tey?
Waaw, doomu daangu, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, dañ koy ñaanal ndam rek. Li mu waroon a def lépp def na ko. Dañ koy ñaan Yàlla ko Yàlla may ndam. Ak Youssou Ndour, ñoom ñi war a bëri ñëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Tey doomu daangu di bëre koo xamante ne maanaam Gris 2, ku xam nga ci xeex, xam nga ci bëre, tey ana loolu nga xam ne
Gris 2, Gris 2 ndaanaan la, champion la. Comprendre nga? Doomu daangu champion la. Xam nga, dañuy ñaanal doomu daangu rek, Yàlla ko Yàlla may ndam. Doomu daangu jàmbaar la te nangu naa entraîné. Xam nga, dañuy ñaan ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla may ndam.
Tey ji doomu daangu tey nekk ci compétition benn classe nga am ci ay défaite ay défaite, tey jii sa prochain combat maanaam noo koy préparé?
Dégg nga?
Ci classe bi nga jógee nii maanaam fi nekk nii, ana looy mën a wax tey classe?
Ah, kalaat dañuy sant Yàlla rek. Li ñu waroon a def yëpp ñu ngi koy def. Xam nga, day ñaan combat bi ñu jëm, Yàlla na Yàlla may ndam rek, incha Allahu rabbi.
Mais ñu ah beneen gàmmu ngay ci
Waaw, incha Allahu rabbi.
Yonante bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax doomu daangu léegi maanaam da nga def si ñun quoi. Moo tax ñu ñëw teewe ka te suñu grand bu baax la. Ñu koy ñaanal ndam nag si kaw Gris 2.
Mais am ngeen combat?
Waaw, loolu lu ci kii am na combat bu ne bi jaaxalu ko.
Gris 2 loxo bi.
Déggoo loxo doomu daangu foo ko fàtte.
Mais Gris 2 xeexkat la.
Mais loxo sawa foo ko fàtte.
Te bu la takkee jeex na.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy bëree. Gris 2 ñoo gën a suuf.
Foo toll?
Ñun booy ndaw yi ñoo gën a suuf.
Foo toll?
Waaw, ñu ngi si rek. Waaw, gars yi ñoo daw lool na, gars yi ñoo ñu bëre nag.
Waaw, taxaw na.
Na gars yi ñoo ñu bëre. Mooy loolu dañ ñëw avancé.
Dama lay laaj koo soxla, koo soxla.
Waaw, booy yi ës lu yëpp.
Man booy wax ko fi.
Doomu jàmm ge ñoo ñu bëre. Caatu piyol bi kaay maa ngi nii.
Tey ñu gis tey sa doomu ndey doomu daaw xewle nga ñëw, ana la wax maanaam ci doomu
Waaw, mooy yoon. Waaw, mooy yoon. Xam nga ñun ñëpp day jàppalante entraînement. Te tey moom moo xewle. Kon mooy ñu lu dul ñëw soutenir ko. Parce que Yàlla dañ fi wàcce pour ñu dimbalinte, wàcce ñu fi pour ñu lekkante. Comprendre? Mais li yëpp sant Yàlla, département de Rufisque gañ buñ ko waxee Bargny si
Ñu gis doomu dangu nekk ci forme.
mooy yoon. Mooy yoon. Déggoo ma de, gis nga mbër li nga war mooy entraîner rek. Parce que boo daanoo ñu ne daf bëgg jigéen, boo daanoo ñu ne entraîné wul, boo daanoo ñu ne dafa mën a wër. Fekk que orga demeewul noonu. Boo amee ndam nag doo dégg dara. Lu mën a am doomu dàngu nanu dimbali ngir Yàlla war a sóori mu assuré li muy def.
Day ko xam ne xeexkat la, bërekat la.
Waaw, ñaar yëpp am na si avantage, mais lu mën a am na am ndam. Ndam nag si loxoy Yàlla la ne. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom moom mi yor ndam mu may ga ndam mu sedd guy.
Ñu gis Quench jógee ci combat, jógee ci combat def benn annonce boo xamante ne Sénégal ñëpp ci la leen jàppee. Mais maanaam bu defet ñëwee dama koy nangu, xam ne Yàlla moo ko may. Ci combat bi nga jógee loo ci jëlee? Da nga cee wàññi poids, xeex bi favoriser woo ko indi woon mbapat.
Waaw, parce que bu ma si amoon ndam dañ naan Quench du nit. Parce que li ma doon tànte man maa daanu sama piège, man nangu ko nag, man maa njëkk a corriger sama bopp. Dama bëggoon a xeexaa moom ba mu yaakaar ne si xeex bi laa pour ma bëre moom. Far Yàlla fi ma déplacé woo foofu mooy erreur bi, war ma woon déplacé wu droite. Loolu moo tax, mais sant Yàlla, combat bi li si métti mooy ñii moo tax mu métti ay laay njaay kanam. Parce que tey weerante bee dugg si groupe yi day métti, mais loolu yëpp sport la. Sport moom mooy ñaari ndam ñooy dugg, benn mooy génne. Man bi may jógee suñu kër ndam lu leer rek laa yor, ndam lu leer ndañ. Mais li ma gën a tuuse si làmba ji mooy damay masaw waa Bargny, masaw képp kuy suma soppe, masaw képp ku may tiitaroo, ak ñi nga xam ne sëñ Babacar tax ñu jàpp ma, ñooy mënuma Lu dul di leen sant parce que xalifa bi moo fes ne woon ay nitam, parce que sëñ Babacar moo da nga maa bëgg, maa lay gën a won ne maa la raw, comprendre di ma woon ay nitam. Ñooñu nag defet bi si ñooñu la métier.
Fan la jëm après?
Non, man instant yi ama seen lay ñaan chance.
Eumeu Sène.
Waaw.
Bëre bi ci Eumeu Sène, xeex bi ci Eumeu Sène.
Looloo ma neex, loolu moo ma neex si combat Eumeu Sène. Bëre bi muy bëri, Eumeu Sène mënul lu dul maye chance. Bu doo jëlee roi des arènes, bu ko jëlaatee du saf dara. Kon na mu safee woon moom li ko dese mënatu fi def lu mu fi deful woon, comprendre? Te mu ngi fin de carrière, te ko si ne da ngay ñaan Yàlla mel ni Eumeu Sène, maanaam di bàyyi làmb yóbbaale sa kàndan, waaw.
Jaajëf.
Doo xaar ba làmb bàyyi la, yow yaay bàyyil sa bopp làmb. Ñëpp naan warul mën a ne kon ba la bay rek Baboy numéro 2.
Kon ñu xaar ko si dimanche bu ñëw bàkku.
Waaw, maa ngi xool daal, maa ngi xool stade moom dama fa bëgg a wàññi bu baax, maa ngi xool.
Combat la, combat la.
Waaw, ku ne si defet la jógee war nañ mën uy ma, ku ne si defet la jógee war nañ mën a bëre.
War ngeen mën a bëree ñaar.
Waaw, mais jaadu na, jaadu na, dama koy daan rek.
Kii boo leen jàppantee nga tudd turu jabaram mu daanu. Jàppante leen nii rek mu nga tudd turu soxna si wulil mu bàyyi la nga daan ko. Kii daan nopp jabaram, kii bo diguloo bu ma ko bëggee lu ko métti sax jabaram laay wax, si jabaram laay jaar, dafa nopp jabar.
Non, kii sama doomu ndey la, sama mag la, sama lépp la, billaahi. Sama combat taxaw. Ah, combat bi paase, waaw, waajal nañ ko rek, kon ñu daan waajal yeneen combat yi rek. Waaw, mu doon combat bu bëri woon coow, combat bu amoon bu doy waar. Et après jàll na, Yàlla jox ñu défaite. Waaw, dañuy santaat Yàlla rek. Dégg ma? Waaw, parce que dafa am ci lu moo, dafa am ci lu moo ba ma ne yaakaar ne loolu la mu changé système bi. Te lamb noonu la, lamb noonu la. Bu fekkee ne nit diw dafa mën dara, da nga koy woo ba muy la, après nga dem xooli ci leneen.
Tourné ñëwaat fii suñu rakk, suñu xarit di doomu Dangu, di ko ñaanal ci combat bi ñu jëm nii, Yàlla suñu borom may ñu ndam ci Gris 2. Di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom may leen seen télé bopp, may leen gudd fan ak wér gu yaram.
Doomu Dangu am na combat.
Doomu Dangu, non, loolu du combat ci moom. Non, si du combat ci moom. Déggoo li ma wax, doomu Dangu day xeex.
Xeexkat la.
Kontel kontel, doomu Dangu li ñu dóor mu kawo ak li Gris 2 dóor mu kawo.
Mais Gris li muy xeex.
Waaw, non, Gris moom xeexam bagaar la rek, mais bés bu taxawee yaakaar naa ne fi ay moromam dem fa lañ jëm.
Di ñaanal nag suñu grand bi doomu Dangu mu jëm dimanche, yàlla na ko Yàlla may ndam quoi, moom ak Petit Baye Fall ak Papa Yade.
Am ngeen combat de.
Waaw, am nañ làmb nag, am nañ làmb quoi, ndax Gris 2 koo xam-xam ne mbër bu mag la, ba pare aussi écurie bi mu nekk écurie bu mag la quoi. Mais ñun dañoo soxla ay xale lañ, daa am fu ñu war a dem quoi, waaw. Man instant yii nii nee naa leen Ardo rek, maag Ardo làmb daaxu ko. Ardo nee na ñaari defet la tegle wala Ardo ñëwal ñu bëre baag wala.
Kaa ñu de ne balaa kii.
Ñu gis forte délégation seen doomu ne doomu Dangu di xewle ngeen ñëw en tant que jeune sport, loolu mu ci bés bi.
Waaw, dañuy kontaan lool ci doomu Dangu, waaye dañuy oo autorité yi ndax doomu Dangu da ko soxla. Képp kuy autorité ku dëkk Tëngéej, oo nañ la si combat bi. Waaye yéen waa département bi lañ wax, monsieur le maire ñu ngi lay oo, nañu jënd billet yi, nañu maye kaar yi. Doomu Dangu moo oote te doomu Tëngéej la, foofu daal laay ootee.
Foofu adversaire boo xam ne nee nañ mbëru dëkk la.
Waaye dama ne Tëngéej xajul ci Wakaam, xajul ci Géejawaay, Tëngéej xajul ci Pikine, xajul ci Médina. Tëngéej dëkku Lébu la, nañ booloo ñun ñëpp jënd billet yi, jënd kaar yi, jox ko doomu Dangu.
Avant koor ñu ngi sant Yàlla, julli si yoon tàmbu tedd bi. Avant koor ba léegi, yaakaar naa bi ma jógee si sama combat Bébé Diène ba léegi ñu ngi entraîné. Xam naa li mu mën ak lu mu mënul. Ñooy nekk 4 heures du matin dinya koor gi, 8 heures la ñuy dem salle, wala 8 heures la ñuy dem dinya, 3 heures du matin la ñuy dem salle. Bu ñu demee dinya contact, peut-être li fees nii ngeen gis rek, mais am na loo xam ne guddi lañ koy liggéey. Ñu ngi si goon au début à la fin ba ni may waxee démb si guddi rek ñu ngi dinya di liggéey di contact, kenn xamaluñu. Li may ñaan mooy Yàlla musal nu si cat ak saytaane, te xam ne nun ay doomu Tëngéej lañ, muy doomu Dangu, muy Ama Neex, muy Gamou Gueye, muy Youssou Ndour, muy keneen ak keneen.
Dangu fii nag xaw naa fee gëj, Dangu xaw naa gëj sa koñ bi, mais maa ngi lay ziar.
Waaw, mais ñu ngi dolli ziar.
Waaw.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant suñu borom, julli si sangu sang yi, sant suñuy waajur bu baax a baax a baax a baax. Di.
Di sant waa Tëngéej yëpp, di sant mbokki lébu yeeg yëpp, di sant fukki penc yeeg ñaar yëpp. Képp ku fi teew rek ñu ngi lay sant. Ñu ngi sant aussi suma mbokku griot yi nga xam ne tey jii maa ñoom tey. Di sant aussi sumay entraîneur, bàyyiwuñu kenn. Di sant aussi mbëru Tëngéej yëpp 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 yëpp. Di sant aussi mbëru Bargny yëpp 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 yëpp. Di nuyu àdduna. Babacar, di la wax ne dalal jàmm. Ay jël.
Man li ma man moom li ma njëkk a impressionné mooy organisation bi quoi, dafa rafet, macha Allah.
Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, ñun ay lébu lañu. Te lébu képp ku ko xam rek xam ko si civilisé. Te noonu la demee, noonu lañ koy organiser aussi. Suñu image rek la ñu organiser ah.
Seen image ngeen organisé.
Waaw, noonu la demee.
Macha Allah. Kon lébu yi dañoo civilisé, loolu mooy li am. Waaw, loolu Yàlla dogal. Mais nag yaa ngi jëm ci combat boo xam ne yaakaar naa ne le 26 yow Gris 2, combat la boo xam ne bëri na coow lool. Ngeen ñàkk ñaar ñoo xam ne utaloo leen adversaire jafe na. Waaye yaaram aar ñàkkante ba far leen boole yéen ñaar. Combat boobu tey lu muy représenté ci doomu Dangu, Gris 2 mi nga xam ne moom la fas yéene jàkkaarloo mu bëgg ci écurie Fass Dakar?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, dañu boole ñaari jàmbaar. Man lii mooy suma carrière. Dafa mel ni mosuma bëre, Babacar.
Lu tax?
Jàpp naa ne bii mooy suma premier combat. Ñun dañuy ay doomi gor. Te Tëngéej dafa am benn taxawaay bu exceptionnel bu ñu am si combat bi. Ñu bëgg ko lool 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 lool. Namoon lii aussi. Ñun ay ndaw lañ, ay missionnaire u Tëngéej lañ. Ak lépp lu mu mën di am rek, li ñu waa Tëngéej yónni dañuy dem jëli ko incha Allah.
Da ngeen koy jëli.
Amul sax xalaat.
Avec Gris 2 nga ne da ngay jëli li la waa Tëngéej yónni te mooy dem daan Gris 2 ñibbi si waat. Muy nga def loolu le 26.
Muy neex, muy metti, muy yàgg, muy gaaw, dañ koy def. Amul sax xalaat, Babacar.
Da koy jëli rek.
Non, loolu amul leneen, Babacar. Amul sax ay xalaat. Déggoo li ma la xanaa li gars yi naan xalaat ñàkk la.
Waaw.
Combat bi amul sax xalaat.
Amul xalaat.
Non, amu ci.
Gars yi ñu ma sax combat yi, waaye góor bi ngay favoriser te combat bi gars yi dañoo soxla bëre bi. Est-ce que bëre bi tey bu la ci Gris 2 woowee di ko ci fekk?
Yee, xam nga ku def 21 combat, def 7 KO yi si ay daan la. Kon gars yi ñoo gis KO yi rek. Yee, bu nekkee 7 KO, kon bëri naa 10 mbër yoo xam ne moom bëree ñoom daan leen. Comme ni ñu koy waxee rek, ñun dañuy entraîné lépp bëree dóor, lutte avec frappe la ñu def. Kenn mësuñu gis si lutte simple. Donc lu mu laaj rek ñu def ko ci ah.
Ay jàmbaar. Beneen bi mooy ki nga xamante ni moo di sunu mbokk mbër ñun ñëpp di Lac de Guiers. Tey ji natt bi dal ko moo ñoo ko loo koy ñaanal ak loo koy conseillé?
Waaw, mais du nekkul ba sax suñu xarit la. Te aussi doomu aadama la, te doomu aadama bu nekk si ay xat-xat la ñu mën ñun ñëpp mooy ñaanal ko guddi yu nekk suñu borom teggi ko si loolu, génne ko. Te aussi comme ni ñu koy waxee rek, ñun tamit suñu mag, suñu kilifa, suñu lépp muy Ibou Guèye bokkoon si ñun. Tey ji amaana bu fi nekkoon dina am beneen taxawaay ci bés bi. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk suñu borom génne ko foofu ak képp aussi ku fa nekk.
Wàcce demal ñëwal gaaw.
Léegi les journalistes. Ñu ngi nuyu mbokk bi nii ñëpp, waaye di nuyu waa Dangu. Mbokk yi, bërëb bi ñu taxaw nii, yàgg nañ fi woote mbapat. Doomu Dangu fii la mbapatee ba dégg tey daane. Waaye doomu Dangu, yaa ngi jëm ci bés bu am solo muy bésu le 26 mai. Yaram waa moo ñu fa woo ci diggante Gris 2 doomu Dangu. Doomu Dangu, ku ne xam ne ne Fass écurie bu mag la te dañoo mën bés. Doomu Dangu, tolluwaay combat bi foo ci toll?
Waaw, non, mbër moom yaakaar naa ne ñëw ba semaine nga naan kan foo si toll moom leneen lu mu la wax lu dul pare naa bu yàgg moom day nax ay mbokkam. Ñun bañu paree di tey mu nekk Fass, mu nekk beneen écurie bu mënti doon, ñun li ñu am la ñu gëm. Ñun bi ñuy tàmbali bëre mosuñu dem benn écurie, Tëngéej lañ mos a toog.
Ay jàmbaar.
Songaan Gueye te ku dëkk Songaan Gueye rek mooy làmb. Donc yooyu noonu ay tur la rek, àdduna yëpp xam nañ. Man li may wax rek laay waxaat, le 26 na Fass yëpp ñëw incha Allah nekk seen ginnaaw doom. Man Tëngéej yëpp ñëw nekk sama ginnaaw ma defaral waa ji bagage ñu dox.
Macha Allah, yaakaar naa kàddu yi am solo. Mais daal su ma dégg ngay wax dafay mel ni yow sa diggante ak Gris 2 bu dee bëre la wala muy doole wala lu mu ci mën a doon, amul ci lenn lu mu mën a indi le 26 bu indi la ci benn jafe-jafe.
Babacar, ñun amuñu jiixi jàq suñu jëm. Waa di profité waat comme ni ñu koy waxee si occasion bi di remercier autorités yi fi teew yëpp ak Tëngéej FC aussi. Ñoo am taxawaay bu rafet ku si mel ni monsieur le maire ñuy représenté aussi gox bi. Monsieur le maire ñëw teew, suñu président ASC aussi.
Comme ni ñu koy waxee rek, di suñu papa, di suñu lépp, mooy Ibou Guèye, Mame Boukary Samb, suñu ndijaay aussi Ousmane Ndiaye. Xam nga Babacar, su ma xel dafa dal ci lu bari. Li mu dal ci lu bari mooy du alal ji wala loolu. Ni mu mel nii fii, ni mu mel un mois ngi nii, écurie Songane Gueye noonu lay mel. Man écurie laa contacté, bokku mu mbër yi nga xam ne dañuy laaxalu di contact. Déedéet, sama écurie laa contacté, si laa defee lépp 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 lépp. Ñañu jàngal bëre ñoo nekk suñu ginnaaw, ku si mel ne Abdou Aziz Malick, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Baye Ma Ndiaye, ah, Maam Ñaaw Siis Ndaanaan, Papa Assane Diego, suñu président As Gueye fii ba Gambie, ñu ngi koy bëggee. Xam nga li ma la wax, yee ñu doxalaat ba si kanam.
Mais ñi lay xalaat ci wàllum doole si diggante Gris 2, ñi xalaat ne doole daf la koy ëppale nag, ñooñu loo leen di wax?
Waaye Babacar, déggoo li ma la wax xanaa? Loolu ñoom la. Man li ma liggéey, man loolu laa gëm, te su ma ñëwee loolu laay appliqué. Yéen a ngi dégg, man li ma liggéey moom laa gëm, lijjantiwuma dara Gris 2. Li may wax rek mooy déggoo ma Babacar, lu sedd si côté la seddee.
Lu sedd.
Barke yeneen bi, bëgguma dara lu sedd si combat bi. Sedd si côté la seddee. Di sant aussi performance Guèye bu baax a baax. Waa Jokkul yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, ah, waa Bargny, waa Fass, waa Dar Salam, waa Dangi Sud, waa Jorga, Asalem, Thiawlène, sant Yàlla, Nimza, Barada, Asek Ndar bu ndaw. Combat Tëngéej la 100% Rio bi aussi ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ak aussi Rufisque fair play nawetaan, jël nuyoo bi rek teg ko si Libaas mu bëggal ma ñëpp. Di si profité rek parce que man ñi ma jigéen dañoo bari, du alal bi dafa yàgg nag suma staff. Ah, jël nuyoo bi rek teg ko si Diagne Ciss mu ma sek Baye Modou Aïda Diagne. Xam nga ñu doxal suma boxeur aussi, mention spéciale Ndiol, yow one love. Ah, ayca.
Ñi la jàpp.